Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di la wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di doore ak François Bodian, nekk ab marabu foofu noonu ca Bignona. Moom nag daal dinay yëkkati ay kàddu, daal di koy jëmale ci arrestation Ousmane Sonko, le guide religieux de Bignona. Moom nag daal dinay wax maanaam jaaxle bi nga xam ne jamono ci am na ko ci situation dëkk bi, ba tax na moom François Bodian moom i daal di sollicité, di ñaan ñu daal di bàyyi ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaye tamit képp koo xam ne jàpp rek te tension politique yi tax ñu daal di lay teg loxo, nañ leen daal di bàyyi. Moom nag François Bodian mi ngi daal di demander président Macky Sall mu daal di samp li nga xam ne moom mooy ab dëgg, waaye tamit daal di ab am tolérant, maanaam daal di mën a jéggaleek li ni mel, daal di jéggal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak ñëpp ñi nga xam ne rek dañ leen a jàpp te mbirum politique dong kase tax. Moom François Bodian nag mi ngi daal di ñaan calme ak sérénité ci réew mi, ndax ku ne xam ne Sénégal loolu lañ ko xamee woon, waaye nag loolu nañ ko bàkkee, mais gis nañ ces temps yi moom tension politique bi métti na loolu. Moo tax ba léegi moom la guide religieux muy daal di plaider, di wax que ne justice dafa war a libre, dafa war a am benn indépendance, waaye tamit dafa war a taxaw temm rek pour que jàmm mën a am, waaye stabilité aussi mën na am. Moom François nag Bodian mi ngi wax que ne situation bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy dundoo jamono ji arrangé wul kenn, te dafay créer li nga xam ne moom mooy ay dommage, te loolu li tamit daal dinañ ko fi nemmeeku na ci wàllu économie. Am na benn impact bu néfaste boo xam ne am na ko, ndax boo xoolee ci mbirum transport yi dematul, kenn amatul sañ-sañ daal di génn doxi li nga xam mooy soxla. Mu nekk perte bu mag boo xam ne jamono ji Sénégal mi ngi koy daal di dund. Waaye tamit moom mu ngi ñaan rek ay élection yu inclusive, maanaam yoo xam ne ñëpp dañuy daal di bokk, ba Ousmane Sonko moom mi la aussi dina mën a bokk ci yooyu les élections. Bu jógee ci loolu, dañuy daal di dem ci Mame Diarra Fam, ab député foofu noonu ci Assemblée nationale. Moom nag daal dinay àddu ci mbirum Ousmane Sonko moom mi nga xam ne dañ ko daal di placé en détention depuis lundi. Moom nag la députée daal dina ci àddu ndiki démb. Ku ne xam ne ñu la convoqué woon ab session extraordinaire, ci la ci ki nga xam mooy Mame Diarra Fam daal di àddu ci situation réew mi, waaye tamit la nga xam ne Ousmane Sonko, le maire de Ziguinchor, mi ngi koy dund jamono ji. Moom nag Mame Diarra Fam mi ngi àddu wax que ne Abdoulaye Wade dafa opposé wu pendant 26 ans, te lu nekk rek daj na ko, waaye loolu itamit suñu borom moo ko daal di, maanaam suñu borom moo ko daal di tegoon ci ndoddam, maanaam loolu daf ko daal di nangu bu baax a baax. Waaye moom Mame Diarra Fam mi ngi wax que ne jamono ji li Ousmane Sonko di dund metti na lool, circonstances yi nga xam ne mi ngi koy daj metti na, te Ousmane Sonko dafa daal di liggéey, waaye tamit liggéeyal li nga xam mooy réewum Sénégal, te participer na aussi ci événement politique yu bëri yoo xam ne réewum Sénégal daal dina koy am. Waaye nag moom mi ngi koy ñaanaat mu daal di am li nga xam ne moom mooy ab dal, waaye tamit daal di nangu li nga xam ne moom mooy ndogalu Yàlla, parce que Ousmane Sonko nit ñi bëgg nañ ko ba pare. Loolu nag la Mame Diarra Fam daal di déclaré, loolu la daal di xamle. Waaye tamit ba léegi moom yamul ci loolu li, moom la députée mi ngi daal di reconnaître force bi nga xam ne état daal dina koy am, ndax mi ngi wax que ne xamul exactement lan moo xew ci bii dossier réellement, mais lañ ci mën a xam daal mooy que l'état est puissant, maanaam état am na li nga xam ne moom mooy boobili doole. Waaye tamit mi ngi ñuy xamal que ne état am na information yu bëri yoo xam ne amaana ñun duñ ko xam, waaye ñoom dañ koy daal di xam, te xamul exactement jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko ci lan la basé wu. Mais nag accusation yi nga xam teg nañ ko ci kawam, moom daal lam ci xamle mooy que lourd na lool, lourd na lool, maanaam diis na gan lool daal. Ki nga xam mooy Mame Diarra Fam daal di xamle ci mbirum Ousmane Sonko. Bu ñu jógee foofu ba léegi, dañuy daal dem ci président Macky Sall. Na ku ne xam ne ni ki démb convoqué na 10, maanaam toll ci 11 candidats yoo xam ne bëgg nañoo doon candidat ci pour waa Benno Bokk Yaakaar, pour que ñu mën leen a choisir ngir ñu daal di dem ci jongante yi nga xam ne ca lañu jëm, muy 25 février 2024. Moom nag président Macky Sall moo leen convoqué woon foofu noonu ca palais ba. Waaye nag ñu ñuy xamal que ne boobu les rencontres metti woon na lool, tàngoon na lool. Après 4 heures d'échange, maanaam am nañ 4 heures de temps yoo xam ne toog nañ ko Di ko waxtaanee démb, comme ni ma ko waxee tantôt, président Macky Sall moo woote boobu les réunions. Képp koo xam ne rek bokk nga ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina nga daal di doon candidat à la candidature de Benno Bokk Yaakaar pour la présidentielle 2024. Waaye nag moom, buñ sukkandiku ci le journal L'Observateur, moom nag mi ngi ñuy xamal que ne boobile désignation, maanaam président Macky Sall da leen woolu woon pour tànn kenn. Malheureusement loolu lee amul, ba tax na sax moo tax Moustapha Niass daal di wax que ne nañ leen may 72 heures ngir ñu daal di mën a xool ana nan la ñuy def ba trouver kenn koo xam ne dina mën a dem ci yooyule jongante. Comme ni ma ko waxee tantôt, boobile waxtaan président Macky Sall moo ko daal di jiite. Waaye tamit en face am na 10, maanaam am na une dizaine de chefs de parti et de coalition de Benno Bokk Yaakaar. Ki ci mel ni Moustapha Niass mi ngi fa woon, waaye tamit Aminata Mbengue Ndiaye, Nicolas Ndiaye, El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf mi ngi fa woon, Modou Diagne Fada mi ngi fa woon itamit. Te président Macky Sall tamit nëbbul benn yoon, maanaam mer wala désolation bi nga xam ne am na ko ci candidat yu bëri yi nga xam ne taxaw nañ ngir bëgg a dem ci yooyu le jongante. Ba tax na sax moom président Macky Sall dafa daal di yëkkati li nga xam ne moom mooy baatam, waaye tamit découragé bu baax a baax. Lam ca xamle daal mooy que j'ai un problème, je ne peux plus choisir. Maanaam dafa am li nga xam ne moom mooy problème, moom mënatut a choisir. Ba tax na moom président Macky Sall daal di tëral ab plan, maanaam ab collège électoral boo xam ne dafay composé ay membres du gouvernement, waaye tamit ay députés ak i maire, président du conseil départemental, des membres du conseil économique, social et environnemental et du haut conseil des collectivités territoriales. Maanaam mu nekk benn corps électoral boo xam ne dina mën a départager yooyu les différents candidats. Mais nag plan bi nga xam ne président Macky Sall tëral na ko, on dirait que ne ki nga xam ne moom moo ñenn ci candidats yi d'accord ci. Ki ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye moo daal di jug, daal di fësal li ni mel, daal di expliquer ana lan moo waral moom àndu ci loolu na, parce que mi ngi wax que ne plan bi nga xam ne tëral na ko mën na arranger ki nga xam ne mooy le premier ministre di Amadou Ba, parce que ministre yëpp mën nañ daal di dem ci boram. Waaye tamit le président de l'Assemblée nationale di Amadou Mame Diop aussi, mbir mi mën na ko arranger, parce que mën na am benn avance ci benn avancement ci ñoom, parce que député yi aussi mën nañ ko voter, ak ci ñenn ñi nga xam ne am nañ capacité jënd ay voix des membres du corps électoral. Ñooñu itamit mën na leen a arranger bu baax a baax. Maanaam daal ci gàttal, moom Aly Ngouille Ndiaye dàqal na la nga xam ne plan bi nga xam ne président Macky Sall tëral na ko pour départager yooyu les candidats. Waaye tamit ñenn ñi nga xam ne ay responsable lañ te teewoon fa, ki ci mel ni Modou Diagne Fada, Thierno Lo, Cheikh Tidiane Gadio ak Maître El Hadji Diouf, président jox na leen li nga xam mooy occasion ngir ñu daal di mën cee àddu. Ba tax na sa occasion boobile ca lañ daal di jaar, daal di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy yooyu les candidats yi teewoon ngir ñu mën a respecter jotaay boobu la. Waaye tamit ñu amaat benn sérieux, parce que jotaay bi demoon na ba dafa tàngoon lool lool lool. Moo tax ñu daal di yëkkati woon yooyu les kàddu ñoom ñi la. Keneen feneen fi nga xam ne dinañ fa daal di jëm bokk na ci manifestation yi nga xam ne amoon na ginnaaw ba ñu tegee loxo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Manifestation yooyu le dafa daal di tax ay tir de balle réelle ñu daal di ko ci gis noonu ci Ziguinchor. Ki ci mel ni Thierno Daha Ba, moom itamit jamono ji daal dina génn àddina. Li ko waral mooy que dañ ko daal di tirer ab balle ca bopp bi, mu daal di am, mu daal di duggoon dans le coma. Malheureusement nag ndiki tey la ñu daal di xamle que ne daal dina succombé ci blessure yi nga xam ne amoon na ko foofu noonu ca l'hôpital régional. Loolu ñu daal di xamle, mu nekk nag ab tiis boo xam ne wàccaan na ci ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko, rawatina waa Ziguinchor. Fi dañuy daal di wàccee wee suñu waaye kàddu, leen jaajëf bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.